Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Til sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan, ma wax la li xew ci réew mi, askanu sunu gaal gi. Ay waay, bâtiment yi nga xamante dañoo nëb te fënax, ñu ngi jur njombe ci réew mi. Ginnaaw immeuble ba fënaxoon daanu woon ca Pikine, yëglekaay bi ne amoon ñetti blessé yu metti lool te doy waar. Ubbil yéenekaay bi Libération. Yëglekaay daw la ak ñun ba Kaolack ndangaan, fekk fa jéye joo xamante ni dey kenn xamul nees ko mën a dippee. Ab immeuble bu mag moo dal ci kaw ñi nga xamante ne ñoo di famille lëmm, nit ak ñetti soxnaam ak njabootam. Mbir mu ne mel da nga xewee ca Kaolack ndangaan Ndorong. Yëglekaay bi ne ma néew boroom kër gi day yéex nañ koo gis. Mbir mi ci bëccëg la xew, ba ci guddi gi la ñuy soog a gis néew bi. Moom boroom kër ga bokk ci ñi ñàkk seen bakkan, ñetteelam ak ñaari doomam. Yëglekaay bi ne kenn ka 3 semaine la am ñàkk bakkanam. Ba nëga ni laa la wax, am na ci ouvrier boo xamante ni kenn gisagu ko. Ca dëgg dëgg immeuble bi ne mu daanoo ci kaw askan wi métti na. Jiyee ji day jur na 13 nit yoo xamante ni dañoo am ay blessure, am ca ñett ñoo xamante ni day seen blessure ya métti la def ba jéggi dayo. Cey lii jaaxal na ma, moo lu xew ci réew mi damaa yéem man na. Accident yi ni xas ni tulleeg màlle, marché yi lakk, dal yi di daanu, bâtiment yi xalangu. Libération yëgle kaay ni ma moom kay cootulut APS ba am njaga njaay xalangooti na fa laa wax, ba mu am 28 nit, waaw, 28 personnes yu ca jële ay blessures yu metti lool te doy waar. Ci askan sunu gaal fépp ay metti laa la wax. Thiès Info yëgle kaay ni ma Charles VI de àdduna ba àddu ci li nga xamante ni moo di ndul gi askan wi nekke, sampum dëndam sax itam kay ca élection yi 2024 yi nu jëm, jël programme am teg, jàpp ni mën nañoo jële ci ndóol gi. Programme ba ma ngi ko dippee Ëllëgu Sénégal, toll ci 10 poñ. Est-ce que waa Banque mondiale ci seen jëmi bopp laa la wax génn rapport, tiit jaaxle lool ci askanu sunu gaal gi ci seen jafe-jafe dund gi, cher gi mu cher. Waaye yow, coronavirus gi ma ni liggéey na ci lu bari, ca conséquence ya la bokk. Xuma lan de, waaye bor ba askanu sunu gaal yor moom ma ngay gën a plafonné, yéeg di dem ca kaw. Njiitum réew mi président Macky Sall ca L'Observateur yëgle kaay ne combat xeexu ndóol gi ci réew mi jël naa ko en charge laa wax, def ko sama yëfi bopp. Njiitum réew mi daal la ko yitteel moo di dund gu seer gi ci réew mi, naka la ñu def ba mu dem. Walf Quotidien dem ak ñun ca élection présidentielle 2024 yi ñu jëm. Macky Sall maître du jeu la ñu wax, ma ni daa isolé laa la wax, boot di Ousmane Sonko ak Mimi Touré ci coow li. Le Quotidien yëgle kaay ni ma njiitum réew mi de def na na Senghor defoon ak Ablaye Wade. Revue de presse du jour ko xamle, utiliser li nga xam ne moo di amnistie ngir saafara seen jafe-jafey politique gi lee. Le Vrai Journal yëgle kaay ni ma opposition bi day doon benn mooy seen nooflaay. Bés bi la jour yëgle kaay di gàtt ak man ci teer bi nga xamante ni day nooflaayul tukki. Moom teer bi day def ne jiyee njombe, ndax am na ku mu fel, ñu fel suñuy paas dugg ca njàng ma ak njàngale ma. Yëgle kaay bi di Bés bi la jour ni ma ubbi teg école ren gi le kay ay jafe-jafe képp la lamboo. Université moom pare guñ sax ñoom pour ubbi, waaye école yi ñi ngi ci ndox mi. Le Quotidien yëgle kaay ni ma moom kay semaine des école ubbi, waaye ren nanu ko dippee moo di rentrée dans les eaux. Gone yi de bu nu watuwul ci ndox la noo jànge, ndax yenn ci ay école yi ne ci réew mi ndox la ba fees del. L'Observateur yëgle kaay ni ma waajuru ndongo yi war a jàng ji def fi ñu toll ni ci njàqare rek tiis lañu ne, ndax li ko dale kaye, bic, livre, panier scolaire daal ci gàttal yokku la def laa la wax lu tolloog 50%. Am na ci waajur yoo xamante ne dinañ fere ba 400 000 francs CFA ci scolarisation yi seen doom yi le. Mooy yow ku ci yor ñett ba ñeent jàpp juróomi ndongo foo jëm? Ña yéemu ci réew mi te amuñu fuñ jëm moo di ña yëngatu ci feeraay. Ma ne indien yi ni ñuy def feeraay bi ëpp na ci ñoom. Le Quotidien yëgle kaay ne ma jafe-jafe réew mi de kenn mënta wax lépp. Xoolal ma tali bi, ndax duñ tere dawal guddi, ndax accident yu bari yi le. Dugg ci wàllum nawetaan, Les Échos yëgle kaay ne ma xeex bu fatt taraj laa la wax moo amoon ca match bañ doon amal ca Pikine, waaye waa ji de jéye la fa def. Les Échos yëgle kaay ne ma waa ji ab faux gendarme la ñu ko dippee, ab ASP la. Waaw, moom ci jëmi boppam ab arme à feu la yor, daal di tiire ñaari yoon, te kat amu ci ndigal, moom wërta tiire sax lacrymogène bay tiire ay bali fital. Ñu daal di ko déféré, di ko toppee usurpation de fonction ak téye gi nga xamante ne moom la téye arme à feu te amu ci autorisation, abus de confiance nag. Ba nu ko dajalee looloon yóbbu ko ndugg siin. Keneen ka nekkaat ca ndugg siin, yëglekaay bi ne Kaliphone Sall lay wuyoo. Moom nag ñu war koo juger ni ki altine gi nu jëm. Yëglekaay bi ne lees kay toppee moo di duma, waaw, fitnaal jigéen. Yëglekaay bi ni ma waaye jigéen ji mu joteel de di Adja Thiaré bokkoon na ca la ma koy toppee muy viol. Stade yëglekaay ni ma ñu topp gaynde yi 45 jours deng képp rek dese leen ngir ñu mën a nekkaat au top. Ku ci mel ni Nampalys Mendy, Gana Gueye, Krépin Diatta, Ismaïla Sarr ak Sadio Mané. Yëglekaay bi ni ma Sadio Mané de moom gañewaat na confiance su ab clubam. Krépin Diatta war a liggéey lu koy delloowaat ci maninam. Ismaïla Sarr liggéeyaat tuuti ci li nga xam ni moo jëm ci wàllum efficacité. Nampalys Mendy day ca temps de jeu ba la ñu wax. Gana Gueye war a yëraat la muy liggéey ca digg ba. Tribune Sport yëglekaay ni ma Rëg-Rëg dem moom ci jooje la jamono jàpp na ki nga xam ni moo di adversaire am bi mu doon jonganteel ci MMA bi, rijji ko rijjee rijjee rijji wulli ko ba mu nooy ne. Papa Sow ak Siteu fa séenee def tey seen face à face niki ngoon ak jàmm ak salaam. Ci googu face à face yéeme na te doy waar. Yee tet tet tet, xëcc bu daggul dikk te kat nag jant moom ram-ram sox sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéene gi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo, yéen ñi may teewlu di ma safoo saa su nekk, maa ngi leen di nuyu, waaye itam bëgg leen, dellu jox leen seen wàcc. Waaye gis nga tey la xewati ca Kaolack, ah, ab dal ab bâtiment bu dal ci kaw famille, ah, chet immeuble bu dal ci kaw famille.
Ba faat ca fi mu toll nii tembe nit ak akum ñetteelam ak ñaari doom, ñeenti nit faatu ca, la ca ne ci blessure am ñun gisagut. Metti na te yéeme te doy waar, metti na trop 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 trop. Sénégal daal, Sénégal daal, Sénégal daal. Gis nga démbati ak accident amatina, ab Njaga Njaay bu këppooti ba am 28 nit yu ca blessé. Waa ñun fu nu jëm nag ci sunu réew mi nag, duñ ci wax nag. Naka la ñuy def nag ñun ba mucc ci njombeeg ji yi nga xamante ne mi ngi am yii? Tey ñu ni marché lakk na, bu subaa nu ni bâtiment daanu na, accident yi, cher tet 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 tet, dund gi cher, école ngi tijji, borom kër yi waaru, waajur yi yéemu, école yi taa cher tet. Waa ñin génne woon seen kër ñu dem ci école yi nag, ñooñu moom fu nu jëm ñoom? Yéeme na te doy waar. Moom kay kenn xamul lees ko mën a dippee rek. Gaa yi jël leen seen kaas café yi, ñu naan café, ñu naan café. Tey la àjjuma, àjjuma mu barak laa leen di wax yéen ñépp. Waaw, tey bu leen fàtte di ñaanal way daw de yi, di ñaanal way daw de yi, da ciy baax. Àjjuma mu barak gaa yi, di ñaanal tamit suñu bopp saa su ne, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi. Ay waay gaa yi, ñaan leen Yàlla def jàmm ci réew mi. Wata yi moom kenn dem nan sax ba naan est-ce que duñu dakkal voyage bu guddi gi? Man kat damaa jommi. Est-ce que duñu dakkal voyage bu guddi gi bokk? Su ko defee yëf yi mën a dakk. Miti na de, tey doy na waar lool, doy na waar lool, kenn mënut a wax lépp. Aboubacar Dabo maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, jox ko wàcc waayam. Café gaa ngi noonu, naan leen. Damaa bëgg ngeen di naan ba simbaleexu. Mënta ñàkk di. Su fi mbay bëggee naa la jox la sa wàcc waaye bëggee Papa Diop, bëggee ma bigee Guèye sama xarit Cheikh Oumar Diop, kenn la ci man. Khady Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax, merci beaucoup sama yaay bopp ji. Kenn du yow ci man, bëgg naa la bu baax a baax. Cheikh Modou Ñing maa ngi koy nuyu, taalibi Serigne Saliou Mbacke boobu borom mbuux. Maa ngi nuyu mbaykan bu baax a baax a baax, Pablo sama xarit, di nuyu Omar Diallo. Pablo namoon naa la de. Jibi ba maa ngi koy bëggee bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Daam Kunta ci loone Aminata Fall, Aminata Fall yëgsil ak jàmm ak salaam. Waaw, maa ngi lay bëggee bi bëggee Sophie Mbaye. Waaw, ndeysaan ndeysaan ndeysaan, merci beaucoup également Sophie, kontaan naa ci yow, dégg nga. Fanta Tunkara maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Dame Kunta également, Mor Seck, nul ne peut pas attendre l'aube sans passer à la nuit. Wallaay wax nga dëgg, fajar gi moom mënoo cee jot fi leeg jaaroo ci guddi gi. Guddi gi lu mu yàgg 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 tamit, jàppal ni fajar dina ñëw. Ak lu mu yàgg yàgg, ñu naan li naan jant raam raam so jàppe ko noonu, weer wi fenk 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 suux. Ah waaw, góorgóorlu rek, góorgóorlu rek mooy jàmm ji. Gis nga nit ci loo mën a nekk, góorgóorlu ci, wane ci sa bopp, wane si njàmbaar ba ñëpp xam ne lii nga nekk yaa ngi ci góorgóorlu, wane ci woo ci ak yaafuus. Moo xam ñu lay liggéeyloo, woneel sa bopp. Moo xam ngay liggéeyal sa bopp, woneel sa bopp. Nit ki lu muy def rek, fulla ak fayda la ci war a àndal, am ci pas-pas ak ngëm-ngëm ngir mu mën koo jëriñ. Kon nag gaañi, aljuma mu barak. Nuyu naa Fama Diouf, district sanitaire Sam Ndiaye, Khadim Seck sama waaye bopp ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom États-Unis d'Amérique. Nuyu naa Ablaye sama xarit, borom Paris la France. Nuyu naa ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jàmm ak salaam mbokk yi laay ñaan Yàlla def ko ci askanu sunu gaal. Acca Mariama maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko bëggee, di bëggee képp ku ñuy teewlu. Madame Mbane sama xarit borom Ndukumaan, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waa Gàdd Xay, waa Pirum Ndëri, waa Kër Mamour Ngone également, ba fépp foo xamante ne rek askan baa ngi fa di ma teewlu ak fu mën a doon ci Gosaas, maa ngi leen di bëggee, di bëggee waa Kaolack Ndangaan, waa Cikicoor, Matam, Sédhiou, bàyyiwuma fenn, waa Ndakaaru Njaay Jal Diop, waa bitim réew Brescia, maa ngi bëggee ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waaye waa Touba Mbàkke sama gaay yi bopp ya fa nay, bëggee naa leen, bëggee bu baax a baax sama yaay Lalla ak ki nga xamante ne moom moo di bébé Aram. Nuyu naa bu baax a baax waa Mbàkke aussi, bëggee naa bu baax a baax a baax waa Njaareem, ñëw Bambey, dem Touba Toul, bëggee naa ñëpp vraiment. Njaga Njaay maa ngi lay nuyu bu baax a baax ca mairie bu Touba Toul. Jàmm ak salaam mbokk, Yàlla na ko Yàlla def ci askan sunu gaal. Seen mbokk seen xarit Fall Damel sët la ci buur seen bàyyi Serigne Saliou Mbàkke. Jërë ngeen jëf.